Asalaamualeykum waa réew mi wala waa Bambey ak li ko wër, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax, di nuyu ñëpp, di ziare ñëpp aussi, di jaajëfal ñëpp. Mu am li ma bëgg a jàllale fii. Ku ma xam xam ma aussi ci damay yëngu ci politique. Ma am aussi parti bi ma nekk bu ñuy wax Alliance nationale, honorable député Aïda Mbodj jiite ko. Yàlla dafa dogal nag ñu jëm ci lu ñuy wax mooy élection locale. Am koo xam ni dañoo waxtaane woon, ma ne bu nekkee candidat Agnam dinaa ko soutenir, jàppale ko. Yàlla dogal jamono yalee mu woo ma, mu ne ma moom dootul mun a nekk candidat. Lan laa ci xam? Ma ne ko woy li nga xalaat nii dama ko xalaatoon, ndax Agnam ak nu mu mel ak Farba lu mu fa def di ko opposé foofu day xaw a jafe. Yaakaar naa jàppale Farba mooy ndam li, ndax Farba doon la maire boo xam ni su ma neexee ma ne grade ministre la fa def, def na fa lu bari ci dëkk bi. Te lu mu def su ma ko munoon wala nga mun ko da nga koy def. Yàlla dogal ne munoo ko, munuma ko, mun na ko, nañ ko jox loxo ñu jàppale ko, ndax jeunesse yu bari ñu ngi liggéey. Ñëpp xam nañ ni alpulaar yu bari bu ñu demoon Dakar ay jaay socc ak siiraas la ñuy def, te ñu bari ñu ngi liggéey, macha Allah. Jàppale ko dafa am solo. Yàlla dogal benn jour mu woo ma téléphone, moom Aminata Guélel, mu ne ma tey dafa war a gis ak honorable 10 heures ci guddi. Mu ne avant mu dema woo sax woon na honorable pour mu xamal ko ni ñooy ànd, mais bëccëg bi du ko mën a jot. Mu ne ma léegi naa ñëw Dakar rek ñu ànd dem foofu 10 heures ci guddi. Yàlla dogal ñu ànd foofu, ñu toog honorable, ñu waxtaan ak moom. Moom moo njëkki toog honorable ba pare, ma toog honorable di Farba, ñu waxtaan, ma xamal ko ni Aminata bu nekkoon candidat moom lay jàppale. Yàlla dogal nag am na ñeneen candidat, am na ñu may woo, mais wax dëgg fi Yàlla, yow li nga def Agnam ak li nga bëgg indi te ñëwgut, nga doon koo xam ni député nga, maire nga, mais def nga ko lu bare bari, lu mel ni hôpital du ma lim, jeunesse yu bari ñu ngi liggéey, te loolu su ma ko mënoon dama koy def, mënuma ko. Lu pulaar di wax juuɗe ɗiɗi ma coɗindirode laaɓa, maanaam ñaari loxo foo ñu rax soñu soo ko set. Ma ne kon nañ la soutenir, ñu jàppale la. Mu ne ma léegi nag noo ko bëggee? Man ni ma ko bëggee mooy wax naa la ko, dinaa la soutenir, mais danga may bàyyi ma dem am ñi ma waxtaanal. Lu ci munti nekk dinaa la rendre compte. Yàlla dogal ma ñëwaat Bambey. Ki ma njëkki wax mooy honorable député, nga xam ni parti bi ma nekk di Alliance nationale, moom moo jiite parti bi. Te wax naa honorable, ñëwuma pour seey ci sa parti bi, damaa ñëw, Farba Ngom, damaa ñëw pour soutenir ci local, ndax li affaire locale la. Te man dama di paaka boo xam ni paaka ñaari boor, li ma mun Bambey loolu laa mun Fuuta. Su ma neexoon ma toog fi ma toog, joxe ndigal jàppale leen diw, ñu jàppale diw boobu. Su ma joxalee woon ndigal jàppaleen diw, ñu jàppale diw boobu. Yàlla dogal bi ma waxee ay des ci ñaari vocal, waxuma dara, ndax moom dafa am réglage bu mu def ci portable am boo xam ni bu liiree sa vocal du bulo. Defe naa képp kuy jokko moom ci WhatsApp xam nga loolu. Te man noonu laa ko vocalé. Bu ma ko vocalé ba pare, man damay politique, te aussi lépp lu may def man damay waxtaanee. Ma wax ñi ma ko war a yépp, ñi ma ko sëkkal, ñi ma ko war a wax samay conseil, waxtaan ak ñoom ba waxtaan ci waa Agnam, ñu rafetlu ko, ñu ne ko yow li nga mun ci politique, yow dañ laa soxla ci Agnam, ñëwal nga jàppale ko fii mu doonaat maire. Waa Agnam yëpp rafetlu ko, wala waa Agnam Codé lépp dañ ko rafetlu. Bu Yàlla dogalee bu loolu amee, ma laaj waa Agnam, comme man dama fay gij, ma ne ko instant bi lan la ñu gën a soxla ci dëkk bi, Farba defal ñu ko. Ñu wax ma ñaari projet. Beneen projet bi ñu ne Farba da ko commencé, bëggoon nañu mu àggale ko. Bi Yàlla dogalee nag ma noté ko, bindi ko. Bi ma ko paree, bi ma bindee ba pare, bind ci enveloppe bi, ci lettre bi bokk, honorable, damay dem Fuuta defal la meeting, xamal waa Agnam yoo laay soutenir. Yàlla dogal ma bindi loolu ba pare, ma message ko, ma ne ko pare na, boo ma woo mun nañu gisee waat. Mu woo ma ajuma téléphone, moom Farba. Non, dafa ma message, mu ne dina ma woo. Mu woo ma ajuma téléphone, mu ne ma damay voyager tey si ajuma, mais dinaa ñëw dimanche. Bu Yàlla dogalee su ma ñëwee dimanche, altine wala mardi dinaa toppatoo ñu gisee. Yàlla dogal altine bi woowu ma, mardi bi ki nga xam ni moo ko jege daanaka, ku ñuy wax Aliou Ba, moo ma woo téléphone mardi ci guddi. Mu ne ma Farba nee na nga ñëw suba Dakar ngeen gisee. Ma ne ko fan? Bu njëkki ñu ngi gisee woon Almadi këram. Mu ne ko, mu ne ma, ma ne ko fan ndax këram? Mu ne noonu bi yoon këram ensemble lay doon. Yàlla dogal ma ñëw toog lu yàgg, mu soog a ñëw. Bu ma ñëwee nuyoo, am délégation bu dugg ci biir. Bu délégation bi duggee ci biir, ma duggaale, ma nuyu ko, ma ne ko honorable, saa ñu nuyante jaamu sant. Mu ne ma yow demal toog, yow ak ñi bukk leen audience, yow après nga ñëw toog. Yàlla dogal ma ñëw, man ak moom. Yàlla dogal boobu benn xaritam moo ko seet si, ku ñu wax Cheikh Oumarane. Ñu toog, ma jokk dossier yi, ma ne ko de dama lay jàppale, mais jàppale bi ma lay jàppale, ndax li ngay def Agnam su ma seen ma def mënu ma ko. Gis naa nga fay def liggéey bu am solo, nga gën a jàppale population bi, gën a jàppale dëkk bi, jokk ay projet yoo xam ni pour dëkk bi la di Agnam Codé. Mu xool ko, mu rafetlu ko lool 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 lool. Mu ne yow vraiment soxla naa sa xalaat, soxla sa gis-gis, ndax dama lay dégg, macha Allah. Bu loolu amee, bi ma ko joxee loolu ba pare, mu ne ma léegi noo ko bëggee? Ma ne meeting, meeting laa bëggoon def. Mu ne ma nekkuñu si jamono meeting.
Pour xamal yoo la àndal, mu ne ñekkuñ si jamono meeting, su ma sañoon da ngay def, nga def sensibilisation porte à porte, nga wax ak say mbokk, ndax base nit mooy say mbokk, nga wax ak ñoom man ngay soutenir si local bi. Ma ne ko nangul naa la ko. Yàlla dogal ma ne kon damay dem Fuuta def loolu, ñu xamal ma, xamal waa Fuuta yow laay jàppale. Bi Yàlla dogalee ma dem Fuuta di massifier, dugg si kër yi di waar, di leen wax nañu jàppale honorable député Farba Ngom. Def massification bi ba pare, ma dem ba bu def ay fan ma war a ñëwaat Bambey, ma def benn réunion. Réunion bi ma def nag pour dajale waa dëkk bi yëpp, ndax musuma mënumaa dugg ci kër yëpp, xamal leen ni nañu jàppale Farba, mooy meilleur maire, liggéey na si dëkk bi, te jàppale ko mooy jàppale dëkk bi aussi, ndax def na fa lu bare bari te dina dolli ay def-defam. Avant loolu, àllarba, ku ñu wax Fatou Sène, conseil départemental, woo audio ma, mu ne ma: Oumar, dañoo am réunion pour waajal meeting bi ñu waroon am fii. Ma ne ko maa ngi Fuuta, du ma ko mun a fekkee. Loolu wax naa ak moom. Yàlla dogal bi ma ñibbisee, maa ngi ñibbisi Fuuta altine ci guddi, talaata. Ndax man su ma voyagé, am na groupe bi ma jiite bu ñuy wax seen gis-gis ci réew mi. Su ma voyagé, groupe yooyu dama koy jox ku ñuy wax Mbaye Ndiaye Touba Kidjir, mu gère ma ko, ndax su ma demee Fuuta lu ci ëpp du ma mun a wax ci groupe yi, damay dem nemmagu mbokk yi. Groupe yu bari du ma ci dugg, ma gijee dugg groupe yu bari. Bi ma ñibbisee nag altine, talaata ci suba ma dugg ci groupe yi di nuyoo, ay waxtaanee jafe-jafe Bambey, seen gis-gis ci réew mi, ak bu ñuy wax Yes Bambey, di nuyoo, duggaale ci école de parti, groupe bi nga xam ni waa Aïda Mbodj la, école de parti lañ koy wax. Ma nuyoo, bi ma duggee nuyoo, ma fay sama connexion nag, nekk ci leneen, am ku ma woo, mu ngi nekk ba Kanel, ku ñuy wax Baba Jong, mu ne ma: Oumar, na nga def saa? Ma xaw koo xas sax, ma ne ko: yow de amoo itee, maa lay nemmeeku, mais yow doo ma nemmeeku, te mbokk dañ koy dox di wax. Mu ree, mu ne ma: damaa gis ñu génne la si ñaari groupe yëpp, lu xew? Ma ne ko: ah, man de damaa dugal vocal léegi nuyoo, mais yëguma génne bi, yaa ma ko njëkk yëg. Xaaral ma taal sama connexion, ma taal, gis ñu génne ma si ñaari groupe yëpp. Bu loolu amee nag, ci laa del sama téléphone, woo ki ma génnee, di Ousmane Ndiaye. Ma ne ko damaa gis ñu génne ma, nuyu ko, ma ne damaa gis ñu génne ma si ñaari groupe yi, lu xew? Mu ne ma non, da nga koy wax présidente ba pare. Ma ne ko c'est vrai, ndax yow loo def dañ la ko defloo, kon présidente laay laaj. Ci laa woo présidente téléphone, ma ne ko dama laa soxla. Mu ne da am ci ma lekk, wax na barab bu mu nekk sax. Ma ne ko léegi boo paree nga def ma signe. Yàlla dogal defuma signe, ma woowaat ko audio, defaat ko audio, ma ne ko boo paree dama laa soxla. Mu ne ma waxal, dinaa dégg li nga wax. Ma ne ko di nga ma dégg? Mu ne dinaa dégg li nga wax ndax yor naa casque. Ma ne di nga ma dégg, mais doo ma mën a tontu, ndax li ma wax nii su ma soyoon su ma waxee nga tontoo ma, ma xam. Yàlla dogal ma toogaat ba ci yàgg, ma audio ko, waxul dara. Ma ne xaaral ma wax ko li ma ko bëgg wax benn yoon. Ma audio ko, ma ne ko présidente, damaa demoon Fuuta, gis groupe yu bari ñëw di nemew ci groupe bi, ma gis ñu retiré ma, ma ne la naa laaj lu xew. Après mu liir sama audio, mu bind ma message, mu ne dinaa la woo, dinaa la woo. Boobu defe naa 19 heures la woon la ma wax dina ma woo. Ma toog, jour boobu dafa amoon émission benn télé. Ma toog pour man dina ma woo avant émission wala après. Ma toog ba émission bi jeex, woowu ma. Ma xëy suba ay 9 heures, ma vocal ko, ma ne ko présidente, maa ngi lay jaajëfal, démb seetaan naa émission bi, neex na, am solo, am na solo, di ko félicité, mais ba léegi maa ngi xaar sa appel, xëy na da ngaa xat wala da ngaa jàpp affaire yooyu. Mu ne ma c'est vrai. Mu toogaat ba une heure mu soog ma wax waaye c'est vrai damaa xat, même nii ma wax ak yow sax maa ngi waaj ak beneen émission ci beneen télévision. Ma ne ko waaw. Mu ne ma li nga wax dëgg la, dafa tombé, mais daa tombé nga gis dugg ci groupe bi, te jamono yi kenn ku nekk ku ñu déggu rek am na ci loo ne. Waaw, ma ne ko pourtant boobu nag xam naa dégg na information, waxoon naa ko, mun na am mu fàtte ko wala déglu ko, mais envoyé naa ko vocal, mun na am nag mu fàtte ko, mais lu ci munti am dégg na information bi, am na ñeneen ñu ko wax dem naa Fuuta, mais waxuma loolu direct, mais man dégg naa ni dégg na ko. Ci laa ko wax, man waxoon naa la ci vocal damay dem Fuuta soutenir Farba ci local yi. Waaw, après mu audio ma, mu ne ma da ngay boo joxee explication mun laa dugal ci groupe bi ndax ci nga bokk. Ma joxe explication comme ni ma jaar laa jaar, man damay soutenir Farba. Mu ne soo joxe explication mu xool ndax dañ la mën a dugal. Ma joxe explication, dugalu ma 2 fan ba 3 fan. Ma audio ko, ma xamal ko ni ànd nag dagan na, mais tagoo dagan na. Te man yaakaar naa bu ñu dalee ànd ba léegi danga maa jox cër, ma jox la cër. Te lépp loo xam ne mu ngi doxal parti bi, yaakaar naa suba ngoon ci laa nekk. Massification di la wax, musuma ko audio di ko wax samay soxlaay bopp, ndax man toujours damay wax politique du métier, man dama yor sama liggéey di liggéey. Politique dama ko bëgg ngir ëllëg ma mun a njariñ réew mi, wala ma mun a def loo xam ne mënu ma ko def, politique defal ma ko. Loolu moom mooy politique, te ma def ko choix di ànd ak moom. Comme ni ma tànnee Farba choix Agnam, bu doo moo nekkoon Agnam moom lay tànn, mais nekkul Agnam, Farba moo fa nekk, te yeneen candidat yëpp Farba moo leen mun ci wàllu defar dëkk bi. Yàlla dogal bi ma ko ne audio, ma ne ko léegi ànd dagana, tàggoo dagan, te musuma la wax lu ñaaw, musuma wax lu ñaaw, te li ma mun ci parti bi maa ngi koy def, te yow leer na ma boo ma munoon jàppale pour Agnam jëm ci kanam ak Bambey da nga koy def. Man nag damay def politique développement ba groupe bi ma jiite seen gis ci réew mi dem na ba mu créé benn groupe, man tuddee ko solidarité jàppal ma jàpp. Loolu yëpp pour lu doxal Bambey la. Man nag sama politique kenn du ma naan kii ngay àndal wala kii ngay xarito, doo xaritoo kii, ñëpp la am ak jàmm, amul opposant, amul pouvoir. Yàlla dogal man nag yow gis naa ni suñ ànd bi Xëy na lii am na ci, mais confiance da ciy dese am, ndax confiance fu mu amul, ànd boobu du yàgg. Balaa caat nga kenn ku nekk dem. Yàlla dogal ma ne ko depuis ci sama xew dinaa leeral ba mu leer, ndax ci média laay wax te dañ may déglu, su ma leerul dinañ ma laaj lu tax. Amoon na benn jour ma doon ceetal fii ci Bambey, maire Gana Mbaye ñëw. Depuis boobu la coow li commencé, ñu ne Gana ñëw na, maire am xaritam la, am ñu ko wax, ndax man moom leer na ko, man musuma ko audio di ko wax diw def na lii, def na lii, te mun naa koo def, dama ko xam, mais du ma jaxase, du ma naafeqi, ngeen baal ma kaddu bi aussi, du ma naan, du ma warkat aussi tamit. Loolu yëpp dinaa ko leeral, mais musuma ko wax loolu, mais am na ñu ko wax loolu. Ba Yàlla dogalee tamit bu ñu investir maire yi, ñu war investir Assane Dia ci biir salle bi, am ku opposé wu, mu ne du ànd ak candidat boobu. Mu ne pour man Oumar Ndiaye mi moo ci dul ànd, ndax Oumar Ndiaye xaritu Gana la. Ma ne ko Aïda, man xaritu ñëpp la. Assane Ndiaye mii nga def candidat sama xarit la. Dem naa fii ba port Biram seet si te boobu xalaatuma woon di nga ko fal maire. Man xaritu ñëpp la. Ku ma woo ci intérêt dëkk bi dama lay wusi, mais ku ma woo ci politique du ma ñëw. Bu dee intérêt dëkk bi la, wala jaamu, wala xew naqar, wala bànneex, dama ciy dem. Mais ànd ak diw rek bu taxee confiance bi dañ, te du sama doxalin. Ma ne confiance fu mu amul du baax. Moo waral affaire bi foofu la commencé. Lu bare bari xëy na yenn duñ ko mën a wax sax ci média, mais pour leeral loolu moo waral coow li. Ba Yàlla dogal na tey ji nag, comme ni ma ko waxee rek, wax ko ci audio, ma ne ko confiance fu mu amul du dem. Te yaakaar naa musoo xam sama soxla, te musuma laa wax sama soxla lépp. Saa yu ma la wooyee mooy WhatsApp, luy doxal parti bi di massifier ci commune bi ak ci département bi, lu ma mun de maa ngi ciy def. Te yaakaar naa ni bu ànd ak nit ay ati ati du ñàkk nga am problème, mais musu koo xam. Loolu moom xam naa, te musuma ko audio di ko waaw Demba wax na ni wala Samba di ko jaxase ay nit, te du ma ko def. Loolu moom neful yëfu jullit. Politique ku ci bon da ngaa bëgg doon. Man damay politique, mais képp koo xam ne yaa ngi dëkk Bambey, boo ma wooyee ci intérêt dëkk bi, bu nekkul politique damay ñëw, mais boo ma woowee ci politique da am fi ma far. Yàlla dogal lii yëpp xew na fi, ñu waxtaan, te mooy ndey bile bi. Balaa ma wax keneen moom laa koy wax, naa ko wax ma lu may wax, mënatuma. Loolu sax du lu ma naqar, ndax man damay politique, mais comme damay politique dinaa leeral population bi. Nekkatuma ci parti bu ñuy wax Alliance nationale ànd saxal liggéey, te Aïda moo jiite ko. Fi mu nekk nii local yi, li ma wax rek, man paaka ñaari boor la. Am na li ma mun a Bambey, am na li ma mun Fuuta. Su ma toogee fii ma joxañ sax, li ma joxañ dañ koy def. Am na ñoo xam ne wóolu nañ ma te dañ maa doylu, lu ma leen wax loolu lañ def. Mooy fii ci Bambey commune, mooy fale ci Fuuta. Élection locale yi dinaa joxañ ñu jàppale Farba fale ci Agnam, ndax def na fa macha Allah te dina defaat. Fii ci Bambey nag àndatuma ci parti bu ñuy wax Alliance nationale ànd saxal, Aïda jiite ko, te lépp rafet nag. Comme nit bu ànd demee ba mënatul dem, wala mu dem ba ñaaw njort di ci am, wala confiance amu ci, yaakaar naa ma toog. Yàlla na ko Yàlla defal ndam, man tamit Yàlla defal ma ndam. Maa xam ci lu may jublu, Yàlla def ci ndam. Nekkatuma instant bi ci parti bu ñuy wax Alliance nationale. Waxuma nag kii laay soutenir ci Bambey wala kii, mais nekkuma ci parti Alliance nationale ànd saxal liggéey. Pour leeral ko ñi may seeraan, ndax damay politique, ñu xam ma ci politique. Te booy politique ba dara xew, ñuy wax feneen wala di ko waxtaanee, Oumar nekkatul ci Aïda, leeral dinaa leeral fii ci média bi ñu xam ko. Ndax boo nekkee ci mbir te mbir boobu ñi nga nekkal xëy na am nu mu demee, yaakaar naa lii moo gën. Ànd tàggoon, ànd dagan na comme ni ma ko bëggoon wax, mais tàggoo aussi dagan na. Maa ngi nuyu waa population réew mi, waa Bambey, di nuyu Farba bi nga xam ni moom laay soutenir ci local yi, di jaajëfal bépp candidat boo xam ni doon na maire. Lépp lu ki gën ci réew mi Yàlla na ko Yàlla def. Ku doon maire te nga gën ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla def, defal ñu jàmm. Maa ngi nuyu waa Bambey ak waa département bi, di jéggalu su fekkee am na li ma juum ci wax ji. Li ma ci jub rek mooy leeral, ndax am na ñoo xam ni comme ni ma wax dañ may déglu te yaakaar ma ci politique, moo waral may leeral fii tey ci Bambey TV. Di jaajëfal ñëpp, jërë ngeen jëf.